Soo bëggee di seetaan suñu ay vidéo, demal YouTube nga tapé Dahirou Wakana Haqqan Facebook, nga abonné nag te bul fàtte bës cloche de notification bi, dina waral vidéo bu ñu dugal nga mën ko am.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre seen chaîne YouTube Dahirou Wakana Haqqan Facebook, tey nag ñu ñëwoon fii nga xam ne mooy Thiaroye-sur-Mer, fekk fi benn daahira bu ñu naan Nahju Xadaayil Xaaj. Ñoom nag ñu fekk leen ñuy doxal ndigal loo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Nga xam ne maanaam ndigal la lu nga xamante si nii ñoom yàgg nañ koo taxawee, mu bàyyeekoo ci Serigne Cheikh Saliou Mbacké, mu doonoon ay wàllum tayum cereeg yu ni mel. Xam naa bu ko defee incha allah ñu fas yéene ànd ak ñun rek, ñu dugg ci biir mbooloo mi, xool naka lañ taxawoo liggéey beeg naka la liggéey bi demee incha allahu taala. Waaw mbokk yi, ba tey ñu ngi fii si daahira Nahju Xadaayil Xaaj ci Thiaroye-sur-Mer. Ñu taxawoon ak jëwriñ ju ñu naan Serigne Ibrahima Jiite. Serigne Ibrahima, nga nuyoo ak waa ñiy seetaan, ñi nga xam ne ñooy suivre chaîne YouTube Dahirou Wakana Haqqan Facebook. Bisimilah.
Waaw, ñu leen di siyaare ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, ñun mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo teew fii yëpp ci jotaay bi, ànd ak ñun liggéey bi. Ñu leen di siyaare yéen ñëpp, di leen jox ku nekk seen wàccuwaay, di leen wax am nañ ci kontaante bu baax a baax a baax ci teewaay bi fii. Am na solo loolu dëgg Yàlla. Di siyaar waa Wakana Haqqan yi nga xam te ne ñoo teew, ñu ànd ak ñun liggéey bi, ak mbokki taalibe yi Thiaroye yëpp ñi nga xam ne ak daayira yi nga xam ne ñoo ñu kuréelisé ñëpp. Ñu leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu tamit ànd bi ñu ànd ak ñun liggéey bi.
Waaw, jaajëf sëñ Ibrahima Jiite. Waaw sëñ Ibrahima, mu mel ni liggéey bi maanaam nekkul lu nga xamante si yéen a jekk-jekk rek di ko def seen coobare bopp. Mu mel ni ndigal la lu nga xamante si ni dafa bàyyi ko ci kilifa gu mag di Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Maanaam loolu naka la dikkee fi yéen?
Waaw, liggéey bi dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, nga xam ne liggéey bi dooreewut fii. Danoo amoon suñu benn mbokk taalibe boo xamante ni mooy suñu jëwriñ, muy seen yaat ma mi nga xam ne moo ñu jiite ci liggéey bi, nga xam ne mooy waa daayira Nahju Xadaayil Xaaji. Ñu leen di sant moom tamit bu baax, waa daayira bi yëpp ñoo xam ay borom pësteef lañ, ndax ñoom ñoo waral liggéey bi yëpp. Seen pësteef moo leen tax ñu yegg fii. Sëñ Cheikh Saliou mu jox liggéey bi tamit, suñ pas-pas la gis rek moo tax mu jox ñu liggéey bi. Daayira bi dañoo am chaque at woo xamante ni dañuy coloniser wu fii, daal di jël oto fas yéene dem Xelkom pour ngir sa ngóob ma. Loolu nag moo waral sababu liggéey bi nii. Léegi nag chaque at dañuy jël ñi nga xam ne daayira yi nga xamante ne ñoo ñu wër Thiaroye ñëpp, koo xam ne bëgg ngaa dem Xelkom rek ñu daal lay bind. Sëñ moñ nag di jëwriñ ji nag, bu la bindee ñu sëñ bi yónnee ñu bis, bu ñu yónnee bis nag ci ñëpp ñu yéeg daal ci yéeg fas yéene dem Xelkom. Pas-pas boobu nag ñu am ak yéene jooju ñu am ci dugub ji moo doon sëñ Cheikh Saliou mi nga xamante ne moo yor liggéey bi, daal ñu yónnee dugub joo xamante ne nii sa ndongo ya la jëm, mooy ñu koy def cere. Loolu ñu yónnee dugub joo xamante ne nii dañ ko fas yéene def cere ngir delloowaat ko sëñ bi. Loolu nag moo sabab di liggéey bi waaw.
Waaw sëñ Ibrahima, ndax mën nañoo xam maanaam ndigal li lu sabab lan mooy sababu sëriñ bi jox leen ko, maanaam ak buñ ak ginnaaw bu ñu leen ko joxee yan yëg-yëg ngeen ci am ak ni ngeen koy doxalee boobu ba léegi, maanaam tolluwaay bi fi mu toll, fi liggéey bi toll fi mu nekk nii?
Waaw, liggéey bi nag moom yëg-yëg bi ñu ci am mooy ak tawféex la rek, ndax lii dégg naa ci kàddu jëwrin mu ne sëñ bi liggéey bi ku mu ko jox yombut, du jóg ku mu jug rek daal ko jox dugub ji mu defar ko. Waaye nag yaakaar naa ndimbalu sëriñ bi moo tax ñu am lii, waaye du sunu njàmbaar, du sunu pëseef, waaye xanaa kay bëgg gi rek moo tax ñu jox ñu ko. Ndax chaque at dañuy bëgg coloniser wu, bëgg am yéene ci dugub ji, ba nga xam ne kenn du des Thiaroye, ñëpp coloniser wu pour dem ci dugub ji. Feeñ googu ñu feeñ ci liggéey bi nag, xam naa moo tax sëñ bi ci pas-pasam, ci coobareem, mu daan ñu jox liggéey bii. Yëg-yëg yooyu daal laa ci am. Waaw, te ci sant Yàlla bu baax a baax nag, te xam ne li yombul, leen ci góorgóorlu bu baax, seelal dugub ji comme ni ko sëñ bi bëggee. Ñu ngi ñaan yat suñu borom defal ñu suñu ndimbalu sëriñ bi. Waaw, ñun ñëpp ak mbokki taalibe yi.
Jaajëf sëñ Ibrahima. Kon bu ko defee ñu wéyal liggéey bi, dugg ci biir mbokk taalibe yi, xool it naka la ñuy nekkee ci waañ beeg naka lañ koy waajalee incha allah. Baax na, jërëjëf. Rek ñu ngi ci liggéey bi fi nga xamante si ni mooy daara Nahju Xadaayil Xaaj fii si Thiaroye-sur-Mer. Ñu taxawoon a jëwriñ sëriñ Alaaji, moom it mu fas yéene noonu leeral tuuti ci liggéey bi naka lay doxee. Bisimilah sëñ Alaaji, nga nuyoo ak mbooloo mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di delloo ziar rek ak sant bu baax a baax, tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool ànd ak wér, ba naam naa liggéey ko Borom Tuubaa yëpp mu yeggal ko, ñu sumb yeneen barke Borom Tuubaa. Noonu lañ koy ñaanal tamit suñu yaakaar tey ëllëg di si jëli Mbàkke moom Laay Laxat, moom mi la xam ne moo ñu tuddee daayira bi di daayira Nahju Xadaayil Xaaj. Koy ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi lool ànd ak wér, barke Borom Tuubaa ak Serigne Fall.
Jërëjëf sëriñ Alaaji, comme niñ ko defee woon ak sëriñ Ibrahima rek, moo xam ne xës fas moom leeral nañu tuuti ci liggéey bi naka lay doxee. Kon bu ko defee ñu fas yéene ñëw ci wàllum. Waaw mbokk yi, ba tey ñu ngi fii ci Thiaroye-sur-Mer, Àndoo ak waa daayira Nahju Xadaayil Haaj, ñu taxawoon ak jëwriñ Serigne Alaaji Touré, moom it mu war ñoo leeral liggéey bi naka lay doxee. Bisimilah sëñ Alaaji, nga nuyoo ak.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di ziara bu baax te di leen jox seen wàccuwaay. Di jiital si nuyoo bi ziara bi Cheikh Mamadou Mountakha, saa borom yàgg fi lool te may ko wér. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal suñu yaakaar tey ëllëg di Cheikh Jiir Mbacke moom Cheikh Abdoulaye Laxat, moom mi nga xamante ne moo ñu namatal si lii, tuddee ñu turu daayira di Nahju Xadaayil Xaaji. Ñu ko ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér, barke borom Touba.
Ah ak sa sëñ Alaaji, ñu gisoon ni Serigne Ibrahima leeral na tuuti ci liggéey bi, waaye ñu bëggoon a xam maanaam liggéey bi naka ngeen ko waajalee ba mu yegg si fii nii, ak naka ngeen mën a dajalee mbooloo mu tooy nii ngir mën a waajal liggéey bi mel nii ak fi jamono ji toll.
Waaw, xanaa di santaat borom Touba bu baax a baax, te santaat Cheikh Jiir Mbacke moom Cheikh Abdoulaye Laxat, moom mi nga xamante ne mooy nambatal si lii, ndaxte lii daanaka depuis 2016 ba léegi ñu ngi dem Xelkom, waaye lii mosu fee am. Waaye saa borom kum na ma kum sëriñ bi kum na ma liggéeyee rek, maanaam loolu rek moo waral lii. Ndaxte bu ñu demee Xelkom si ba si mbaaj si góom bi, daanaka seen gisante jëwriñ ñi, waxante ak ñoom. Waaye bu ñu demee si seen Seex Saalihu Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Waaye bu ñu ko waxee turu daayira bi rek, daanaka dañu leen cere yooyu daanaka di ngeen si jot. Kon loolu rek maanaam day waral ne numéro sëriñ bi la daal moo tax mu yegg si fii. Mu yegsee fii nag, ñu ànd ci suñu jëwriñ, suñu kilifa di jëwriñ daayira Nahju Xadaayil Xaaji, di seen Yàmma Géey, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér. Moom moo woote lii te ndax na mooy jëwriñ ji. Waaye bu ñu ñëwee fii, daanaka dañ doon woote ay ndaje yoo xam ne ñu ne mbokki soxna yi ngeen ñëw xool ni ñu ko mën a taxawoo, ndaxte bu ñu xëyee daanaka samedi gi sëriñ dem wàll ji dugub bi, bu dimanche ñu woote suba gi ba tàkkusaan, ko defee ñu tay cere ji, mooñ ko, wee ko sa kaw a kaw ba mu wow koŋ, ñu doog ko soo si saako yi. Daanaka loolu moo nekk liggéey bi. Ak tamit maanaam di soñ suñu mbokku taalibe bi yëpp. Daanaka saa bu ñu wootee, maanaam waa koñ bi ak waa dëkk bi yëpp dañuy génn ñëw def seen alal, def seen doole, def seen ñàkk. Kon loolu tamit ñu leen ci santaan bu baax a baax, te xam ne tamit liggéey seen bi moo demee noonu, ndaxte liggéey Borom Tuubaa daal naa ragal li seen saa doon wax rek, du ma si yërëm kenn, ndaxte lan si am moo tax. Kon foofu lañ teg suñu bët rek. Tamit cere ji daanaka sëriñ bi dañ see wax loo xam ne lu yéeme la, ndaxte nee na cere ji fépp foo xam ne dem na fa rek, ngërëm suñu borom ma nga fa. Kon nag ñu ngi santaan bu baax a baax ba mu yegsee fii, di si fasaale mbokk taalibe bi yëpp, te di si ñaanal ñaan bu baax a baax ñu tente ngërëm borom Tuubaa.
Waaw sëñ Alaaji, ñu bëggoon xam ndax maanaam liggéey bi tey ngeen ko door wala dooroon ngeen ko bu yàgg, wala tey wala da ngeen koy def ci benn bis rek mu yem fi, wala des na yeneen ak yeneen ak yeneen.
Maanaam dugub ji daanaka dafa xaw a takku takku goo xam ne daanaka bu ñu xoolee dugub ji mu nga xaymaa mu nga nekk si 40 saako, mboq mi nekk si 7 saako. Chaque samedi maanaam dañuy wal lu toll si 10 saako, bu ko defee ak benn mbokk ak benn saako mbokk, bu ko defee bu ñu xëyee dimanche bi mën koo mooñ, mën koo tey, beneen dimanche tamit ñu def noonu ba koroog muy jeex rek, incha Allah rabbi.
Ak saa sëñ Alaaji, kon baax na, ñu xam naa ñu àndaat ak ñun ba léegi ñu xool biir mbooloo mi naka la ñuy taxawoo liggéey bi, incha allahu taala. Waaw, ba tey mbokk yi, ba tey ñu ngi ci liggéey bi. Ñu ñëw fii fi nga xamante si ni fi la suñu yaay yi nekk di taxaw maanaam dugub ji nga xam ne moom la ñu war a def cere. Maam ñu toll ci wàllu moñ geeg yooyu noonu, ñu toogoon ak suñu yaay Nogoy Seck. Bisimilah yaa Nogoy, nga nuyoo ak waa mbokku chaîne YouTube Daayira Wakana Haqqan Facebook.
Salaamaaleykum, nuyu mbokki taalibe yi, di siyaare sëñ Saliou Mbacke, ko ñaanal Yàlla yokk leeram te taas nu ci barkeem, moom mi tax ñuy liggéey liggéey bi. Mu di ko donga yee ca Xelkoom, te ku demul Xelkoom war ngaa takk sa ndigg ñëw ci liggéey bi. Tubaarkàlla, liggéey bi nag mu di ko sante nag Seex Saliou ñi nga xam ne boole nañ ci liggéey bi, di ñaanal borom kër gi nu ne di sëñ Modou Gueye ak ñi fi fekk, ñam fa fekk ak ña ko fa fekk, Yàlla yokk seen leer ci barke sëñ Touba. Ndax borom kër gi nu nekk, koñ bi Touba Thiaroye la tudd, ñu fekk fi ak taalube sëñ Modou Gueye di taalube bëgg tubaarkalla sëñ Ablaat Mbàkke ji tubaarkalla yaat ma mi nga xam ne moom la liggéey bi jaar ci loxoom, mu jiite tuut tànk yi ñu dooni taalube, fekkan seeni kilifa dooni taalube. Yaat ma liggéeyal sëñ Jili ba mu wàcce ko, gërëm ko, mu ñëw Caaroy dolli taalube gi.
Ndax kër baayam gi, baayam lu mës a jur rek jox na ko sëñ Ablaat, lu mas a am jox na ko sëñ Jiili, doom ji mu jur jox na ko sëñ Jiili. Yàlla dogal yaat ma ne fa nag takk ndiggam takk der, Yàlla boole ko sëñ Jiili mu liggéeyal ko ba mu wàcce ko, teg ko Caaroy nag mu dolli taalu bi gi boole tuut tànk yi ñuy liggéeyal Sëriñ Touba. Kon yaat ma yal na ko Yàlla dëgëral, dëgëral ñi mu àndal, dëgëral waa koñ bi, murit ak tiijaan, ndax ñëpp ñoo bokk lépp. Tubaarkàlla ñuy ñaanal nag Seex Saaliw mi nu dugal ci liggéey bi, yal na fi yàgg lool te wér. Di ñaanal sëñ Muntaxa, yal na fi yàgg te wér. Caaro yal na fi jàmm di xew, Sénégal yal na fi jàmm di xew, ndax lu mën a ñëw rek nii lañ koy jàppoo, rawatina ak taalu bi. Yal na sëñ Touba teg loxoom. Liggéey bi yaat ma sémb ànd koog Caaroy nag, yal na ko Yàlla dëgëral, Yàlla yeggale ko ci barke Seex Saaliw mi yëkkati liggéey bi jaarale ko ci ay loxoom ci barke sëñ Touba. Ñu baal leen ñu àq.
Jërëjëf yaa Nogoy Seck, jërëjëf. Kii ba tey rek ñu toog ak suñu yaa Jaara Njaay, ñoo ñu fekk mu nekk ci wàllum monj. Yaa Jaara, naka nga dundee liggéey bi ak fi ñu la fekk nii nga xam ni maam yaa ngi ci di ko amalee comme ni ko borom bëggee?
Sant sëñ Touba rek, santaat sëñ Touba, sant sëñ Touba, sant maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant sëriñ Abdoulaat, ñaan Yàlla yokk leeram. Sëñ giilim sëñ Abdoulaat mi jox yaat ma liggéey ba mu boole ñu ci ñun ak suñu njaboot, te ñun suñ teggee suñ tànk rek duñ ko bëgg a teg ci ndigalu sëñ bi. Ñu ñaan ànd ak moom liggéey bi ba nuy jot ngërëmul sëriñ Touba. Ndax yaat ma bi mu fi ñëwee dafa jël suñu gone yi dugalaat leen ci yoonu murid bi, ndax ñun ci la ñu judd, jur ci suñuy doom. Kon bu ñu gisee ku ñuy jaaji ci liggéey bi ñuy ànd ak moom, ñun suñu xol da ciy sedd, am nañ ci mbégte, am nañ ci contentement. Commencé ko nag ba fa mu àggee rek, saa yu liggéey bi jeexee rek su ko sumbee rek nu bokkoo moom ak suñu njaboot, ndax ñun sëñ Touba rek lañ bëgg. Di ko sant nag moom mi nga xamante ne moo jot ndigal ba boole ñu ci. Yal na Yàlla yàggal liggéey bi ci loxo mu ànd ko gone yi, suñ borom may ko wér ak fanu gudd. Ñaanal ko rek, kontaan rek. Lim ci bëgg daal moo ko xam, yàlla na ko Yàlla defal ci barke sëñ Touba. Loolu rek la ñuy ñaan ak mbégte. Jërëjëf.
Jërëjëf yaa Jaara Njaay, jërëjëf. Waaw, ñu ngi nii ak jëwriñ Serigne Saliou. Bisimilah jëwriñ Serigne Saliou, bu ko defee nga nuyoo mbokk yi ñi nga xam ne ñoo lay suivre.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, kenn koy turam ak santam, di leen jéggalu si kàddu yi nga xam te ne ñoo ngi ko fas yéene yëkkati, mboolem lu si am jumte si barkeb Cheikh Ibra.
Waaw sëñ Saliou, mu mel ni liggéey bi si suba ba léegi ñu ngi fi di ko taxawu, ak ni nga xamee ak naka nga ko maam naka nga ko dundee ak sa mbooloo mi nga xam ne ñoom nga àndal.
Waaw, xanaa di doolee sant suñu borom bu baax te jaajëfal Serigne Touba, ndax jëwriñ ji nga xam te ne moo jiite daayira bi di daayira Nahjul Xadaa il Xaaji, di waa kër Sëñ Jin monsieur Abdoulaye Lahat ak i soppeem, jëwriñ ja moo di sëñ Yaatma Gueye, dafa wax ni mi ngi sant mbokki taalibe yëpp. Sant nag mi ngi siy jiital bu baax suñu jëwriñ ñi nga xam te ne ñoo ngi fii si gox bi, di jëwriñ sëñ Moustapha Gningue, sëñ Modou Touré ak sëñ Modou Fall ñi nga xam te ne ñoo di daayira Sopp Xaadim ak daayira Ahlul Huda. Ñoo ngi leen nee na mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Ñuy jaajëfal bu baax it soxna yi, kenn ku ne gis na liggéey bi, seen taxawaay yéen waa daayira Wakana Haqqan Facebook. Wax dëgg Yàlla di ay jëwriñ waaye doonaat ay membre si biir daayira bi, ñoo ngi leen di sant bu baax si seen taxawaay. Jëwriñ it nee na mi ngi sant bu baax soxna yi nga xamante ni ñoom la àndal liggéey bi, ñu bàyyi seen lépp egg ba si tëj seeni kër ñëw ànd ak ñoom liggéey ñun liggéey bi. Nee na mi ngi leen siy sant bu baax te di leen si gërëm, di ñaan rek tawfeex jii ñu am si liggéeyale ko Serigne Saliou di dugub ji jóge woon Xelkom. Ñu siy sant bu baax Serigne Khadim Gueye ak mi nga xamante ni moo jëwriñ si njaan ma ñoo jiite liggéey bi. Ñoo leen siy sant bu baax te di leen gërëm, di ñaan rek Yàlla nañu suñu borom defal njégalu àdduna ak àllaaxira, defal ñu ngërëmal sëriñ bi àdduna ak àllaaxira si daraja Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf jëwriñ, jërëjëf. Waaw mbokk yi, loolu moo nekk li nga xamante si nii moom la leen seen chaîne YouTube Daahira Wakana Haqqan Facebook indiloon, muy liggéey bi nga xamante si nii waa Daahira Nahjul Xadaa'il Haaj ñu ngi koy amal fii si Thiaroye-sur-Mer, muy cere ji nga xamante si nii ñu ngi koy waajal ngir yóbbu ko Serigne Cheikh Saliou Mbacké fële ca Xelkom. Noonu ngeen ko gisee mooy liggéey bi ni ñu ko toppee si ba léegi. Waaw, kon jërë ngeen jëf.